Dafa yoroon ay rakkam, waajuram bu jigéen yaakaar ko moom dong, waajuram bu góor daal di génn àdduna, mu doon taaba taaba pour dundal ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay rakkam ak waajuram bu jigéen. Wante nag jamono jàpp ko mu ne day génn dem ci yeneeni dëkk pour uti liggéey. Noonam moo ko fa fekk daal di koy yàqal, dikk ci ay waajuram xamal leen ne leen seen doom ja ma ngay taxawaalu ca dëkk bam nekk, liggéeyul, takk na fa beneen jabar. Loolee moom moo jàpp kii di yaayam ji nekkoon ci village bi ba mu jaare fa daal di ñàkk bakkanam. Mbokki internet yi, mu di histoire bu triste bu yéeme te doy waar boo xam ne ca lañ fas yéene dikk ànd si ak yéen. Wante nag di la wax nga wéy di abonné ci chaîne bi, ndaxte histoire yu am solo lañ fiy indi. Te nga j'aime vidéo bi, wane ne vidéo bi neex na la, say commentaire ñi ngi koy xaar ci suufu vidéo bi. Ci benn dëkk boo xam ne rek bu sori lool la te ñu miin ko fii ci biir réew mii di Sénégal, ci suuf soo xam ne rek dafa wow lool, wante nag ay garab yu baree bari ñoom ñoo ko wër. Ci la jenn waay ju ñuy woowee Mamadou daldi dëkk. Moom Mamadou ay atam mi ngi toll ci 30, maanaam 30 ans. Mu nekkoon doom joo xam ne rek jigéen ju baax lool moo ko juróon. Mu di jigéen joo xam ne boroom këram dafa génn àdduna, daldi ko fay bàyyi ak njaboot ku sew lool, ñu di ko woowee Amina. Moom Amina moomee am na ay doom yu baree bari, wante nag dañoo ndaw lool. Depuis ba kii nga xam ne moom moo di seen waajur wu góor daldi génn àdduna, ci lañ gisee kënekat bari na ci njaboot gi loo xam ne rek mi ngi dal ci seen kaw ci ay feebar, wante nag mënu ci dara. Loolu moom moo tax nag ba ki nga xam ne rek moom moo di seen mag bu góor, ñu di ko woowee Mamadou, mu nekk góor goo xam ne rek gu jàmbaaroon lool la ci yor fameem ak kii nga xam ne moom moo di waajuram. Mu daan yaakaar kenekat bis dina ñëw mu masa teral ñii di ay rakkam, teral kii nga xam ne moom moo di waajuram bu jigéen. Loolu moom moo tax nag moom ndaw si nga xam ne moom la ñuy woowee Amina nekk jigéen ju dëgër lool, doon tele nag yaram wa boo xoolee da ngay gis ne ras na lool, ndaxte kat liggéey bu metti moom moo ko jàpp. Taxoon na bés bu Yàlla sàkk da daan lijjanti lum demee marché, moo xam dafay jaay wala sax mu jéem a lijjanti luñ lekk rekk ci biir kër gi. Te booba fekk na mi ngi yor njaboot gu sew lool, nga xam ne buy dem du leen bàyyil dara ci kër gi. Wante jamono boobu nag fekk na kii nga xam ne moom moo di Mamadou dëgër. Loolu moom moo tax nag bis bu Yàlla sàkk da daan gént génnu gént, te mooy naka lay def ba xettali ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay waa këram ci ñàkk gi nga xam ne ñi ngi ci rakkam yi, amuñu lenn loo xam ne rek luñ mën a fegee lii di seeni soxla la, ndax xiif moom moo daldi daj seen kër googee. Moo tax nag genn ngoon ci ngoon yi, moom moomee di Mamadou dafa toog ci suufu genn garab ak yaayam. Mu daldi wax yaayam ne ko: fi mu toll nii de sama xel lenn rek moom moo ci nekk, mooy ma tukki, moo xam damay dem Dakar wala damay dem Libi wala damay dem Europe wala damay dem feneen, wante bëgg na ma génn dëkk bi dem feneen liggéeyi ñëw pour teral la. Nga xam ne nag damay commencé waat di dundaat geneen dund, yow tamit sa dund changé, ma jël la di la dugal ci ay kër yu rafet lool yoo xam ne taw bi bu dikkee du nangu sa néeg. Ba mu koy wax ay rangooñam ña ngay sotti, wante nag yaayam daldi koy ñaanal, dal ne ko nag: mbaadu danga jàpp ne nag mënoo tekki fii ci biir réew mi? Ah, man nga fay tekki de, wante duma la wax mukk nag ne la nga toog fi. Lenn rekk laa man mooy ñaanal la, foo jëm Yàlla na fa yow Yàlla jëm. Ci noonu nag la Mamadou daldi dem voyager, daldi dugg nag ci benn dëkk boo xam ne rek bu ngande lool la. Wante ba mu fa demee jàpp na kenekat fii nii war na fee mën a liggéey liggéey bu baax a baax, muy réewum Ndakaaru. Ca commencement ba dal na yónnee ay vocal ak ay message waxtu wu nekk ñii di ay rakkam ak kii nga xam ne moom moo di waajuram bu jigéen. Wante nag message yooyee dafa xëy di wàññeeku ndànk par ndànk, muy dem ba ci yàgg envoyé tul sax message sa waa dëkk ba. Ay weer daldi paase, ay at daldi paase, xiif commencé di sonal yaayam joojee ak ay rakkam. Kër yañ tabaxoon ma nga commencé di màbbu. Loolu nag boole kook jafe-jafe ya nga xam ne ay rakkam ña ngi koy dund. Ñii di feebar amuñu lu leen faj, ñii di xiif te amuñu luñ lekk. Looloo taxoon moom Amina di seen yaay, moom mujj na sax ndox kese la daan dundee. Li ci des daf koy réserver ñi nga xam ne ñoom ñoo di xale yi pour rek ñoom ñu daldi lekk. Ci noonu nag lañu toogee ba benn bis benn waay daldi jóge ca dëkki taax ya di réewum Ndakaaru, daldi wax kii nga xam ne moom moo di yaayi Mamadou, ne ko nag Mamadou de gis naa ko fa ma ngay liggéey de ci benn tabax bu mag foofale ca Dakar, wante takk na fa jabar de, jabar ju weex tàll. Loolu nag ba mu ko déggee moom mii di yaayam daldi nay taxaw. Loolee jàpp ko lool, ndaxte xibaar la bu mësta foog. Loolu nag tax na nag mu daldi xool ci suuf, xool ci asamaan, moom yaayam daldi wax wax ju teey ne sama doom ji rusloo na ma, ñàkk gi ma ñàkk jàpp naa ne moo taxoon mu dem liggéey pour indil ma, mu dem di fa takk keneen lànk ba ñu dellusiwaat ci dëkk bi. Wante nag moom daf ma xamul, ndaxte man soxlawuma alal, li ma soxla mooy nit ku dëggu, koo xam ne bunt bu mu fëgg dëggu moo koy tijjil. Ci noonu la ay at daldi paase ba yaayam jooje daldi faatu ndax aw metit ca kaw lalam, ci genn guddi goo xam ne mi ngi doon taw taw bu méttee métti, wante nag yorul woon dara. Loolu moom moo tax waa dëkk ba sax ñoo ko jàppale, toppatoo ko, defar ko ba daldi koy jébbal boroomam. Ci benn suba nag ba ñu paasee ay at yu yàgg yàgg, ci la Mamadou daldi dellusiwaat ca dëkk ba. Wante ba muy dellusi mi ngi kontaan, sol yére yu rafet a rafet a rafet a rafet sax, ŋàbbu benn valise boo xam ne bu ngande lool la, def sa ay téléphone, def sa ay yóbbal, def sa ay yére ak lépp lum jàpp ne yaayam ji dina ko soxla. Ci la Mamadou daldi yegsi ci biir kër gi, mu gis ne kenn nekkatu fi, ay miir kese la fi gis ak ay xale yu ndaw a ndaw yoo xam ne ñi ngi toog. Mamadou daldi leen di laaj ne ana Amina, mooy sama yaay. Benn xale daat koy xool ne ko waaw, sama maam de faatu na bu yàgga yàgga yàgg sax, wante xiif de moo ko rayoon. Wante nag li tax mu dee jàpp naa ne sa jëmm ji la, ndaxte yow yaay Mamadou. Mamadou ne ko waawaw. Mu ne ko yow mii yaa tax mu dee, ndax dañ fay dikk ne yow dangaa dem Ndakaaru takk fa yeneen jabar, toog fa fàtte sa waa dëkk. Ndekete yoo affaire bi demeewul woon noonu. Mamadou daa bëggoon a teral ay waajuram, looloo tax mu ne woon dana leen defal benn surprise. Ci noonu nag la daldi sànni lépp lum yoroon, muy saag beeg bagaas yeeg, daldi sukk ci suuf, commencé di jooy jooyu méttee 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 métti sax. Ci noonu nag la commencé di dóor suuf si ci ay loxoom, di yuuxu, di mettitlu, di wax nekkat maa ngi doon daw pour ñàkk, wante nag perte naa, ndaxte ki taxoon may daw di sonn di def lu nekk, sacrifier sama bopp ci àll bi, maa ngi nii dikk naa, wante fekkuma ko fi, te loolee nag metti na ma lool, wante nag mënu ci dara. Loolu moom moo tax nag depuis bis boobu moom Mamadou mënatula dund dund goo xam ne gu neex lool la ca biir dëkk ba. Wante nag dem na ba mënatula waxtaan ak kenn, dem na ba mënatula sax reetaan. Wante nag bis bu Yàlla sàkk day dem ca bàmmeelu kii di waay juram ba, siyaare ko, di ko baalu àq pour wan ko ne kat li taxoon ma dem nekkul ne bañ la moo tax, wante dama demoon pour liggéey indil la.
Far Yàlla dogal juboowuñ, déggoowuñ ci ay kàddu, noon dikk yàqal ma, yàqal la ba nga gëm ko, tax nga daldi génn àdduna. Mu nekk histoire bu triste te doy waar. Mbokki internet yi, di leen di wax ngeen di wéy di abonné.